Gis loo war a def, defoo ko. Gis koo war a jubbanti, jubbanti woo ko, ba problème am. Su ko defee nag, su problème ba amee, ñu wili pande ko, ñëpp yëg ko. Te fekk na yow mi nga xamante ne yaay borom kër gi, am nga ci part de responsabilité. Kon suñ Mountakha, tey suñu waxtaan mooy ca leeral gi ñenn ci kilifa yi kër yi ca leeral, ndax aw yoon la wala du yoon. Incha Allah loolu la ñuy waxtaane. Xam naa dañuy jox kàddu gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndongo. Thème bii nga indi dafa am solo lool, ndax lépp boo ko gisee ci responsabilité bi borom suñu borom dénk borom kër ci la tënku. Loolu nag fi mu ne nii suñu borom da ci topp way jur wi. Ginnaaw dalaa dénk ne la saytul ma, bis dina ñëw mu ne la ma la dénkoon, ana nan nga ca doxale. Léeg-léeg nag nit ñi dañuy jàpp ne nit ki dafa bari bariwut ay wax, day noppi, waaye noppi ci la war a noppi. Te bari na ki nga xamee ne yaa ko war a dànkaafu fa mu jëm, boo waxee Yàlla mën naa def bu jëmoon fudul noonu wàññi ko. Kon nag boroom kër li ko war mooy di saytu njaboot gi, di toog ak ñoom, ndax sàmm la. Sàmm bi toujours dafa war a sàmm ba li muy sàmm du ruur. Dañ ne la sàmmal ba boo bu ruural bu réeral, te na nga jofal si. Loolee nag lu sun borom wax la, ndax doomu aadama bi ñu ko joxee soxna, mu am ci moom ak njaboot, doonteem ab surga la boo xam ne moo ko yor ci kër gi di ko dundal, bu jëmee fu dul noona moom moo ko war a wàññi ko. Kilifa nag dafa war a nooy wala waaye dafa war a dëgër. Dañuy wax ne dangaa war a nooy nepp.